Yéene dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Ci boole wala buuru séeréer yi, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay fay. Naka yi tey?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah Ba. Tey du ñu mun a tàqar ñil ci yéenekaay Walf Quotidien.
Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee dellusiwaat ci tànki nemmeeku yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy amal jamono ji fële ci New York. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye mbiri jamono ji yëngu na. Ñi ko yëngal nag ñoom ñoo di militant yi fare ci parti bii di Pastef. Ñoom ñoo takku taxaw fas yéene saboté li visite boobu le. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay kon xëy dellusiwaat ci loolu. Leen tamit loo xam yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy xeex bi nga xam ne ni état bu Sénégal mu ngi koy xeex, maanaam F24 xeex mu ngi koy xeex ngir jëmale ko ci nguuru Sénégal, nguur gi fi ne. Loolu daal jamono ji dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu stratégie. Yéen kaay kon xëy dellusiwaat ci loolu yi. Yéen kaay gi xëy dellusiwaat ci caravane bi grand parti di amal. Préfet bu Dakar kon moom, préfet bu Matam moom mujjee freiné Gakou gannaaw daal bu mu xamee ne trouble à l'ordre public bëgg a créé ci dëkk boobu le. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, yor yor bi lam ñu dikkee.
Waaw, bu dee yoon yéen kaay gi di yor yor, Abdoulaye, dafa xëy dellusiwaat ci manifester yi nga xam ñu ngi koy amal jamono ji fële ca New York. Yéen kaay gi ne fièvre, maanaam jàngoro ji di sonkorisation, daanaka génn réew mi, toxu na dem fële ci Oncle Sam, maanaam fële ci États-Unis. Yéen kaay gi di yor yor ci loolu la xëy dellu si.
Yéen kaay geneen, Critique.
Bu dee yéen kaay gi di Critique, Abdoulaye, dafa xëy dellu si waat ci campagne électorale bi ñuy dëgmal. Yéen kaay gi ne moom Abdoulaye, moom mi di Amadou Ba, ban taxawaay la ténor yi nekk ci coalition bi war a am ci moom? Yéen kaay gi ne bu fekkente ne bëgg nañu Amadou Ba dégg wiw foom, ñoom ténor yooyu la génn ci climatiseurs yi, wàcc ci base bu wax ak ñoom. Bu laaj sax ñu génn ci seen gafaga dañ ko génne. Noonu la ko yéen kaay gii di Critique xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Sud Quotidien.
Yéen kaay gii di Sud Quotidien xëyee dellu si waat ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Yéen kaay gi ne ñu ngi jëm ci élection yoo xam dana metti lool ci biir parti bii di APR, ndax donte le sax am nañu opposant, waaye opposition bi gën a fës mooy opposition yi nekk seen biir. Yéen kaay gi ne APR daal moo fas yéene jàkkaarloog APR ci boppam. Noonu la ko yéen kaay gii di Sud Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay gi Le Quotidien.
Yéen kaay gii di Le Quotidien xëyee dellu si waat ci candidat approuvé bi nga xam ne maanaam ci candidat Amadou Ba bi nga xam ne ni waa ay parti allié dañ ko nangu. Maanaam mooy parti yi nga xam ñoo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye dañuy gis ne waa APR seen jëm bopp ñoo ci àndul. Yéen tax yéen kaay gi def jeu de mots ne APR combat Amadou Ba. Yéen kaay kon ci loolu xëy dellu si waat, Abdoulaye.
Ma ngoog, Le Mandat.
Le Mandat dafa xëyee dellu si waat ci démission kii di Youssou Ndour, muy jël dogal kon daal di te jóge daal ci président Macky Sall gannaaw bu mu gisee ne ayam jeex na. Yéen kaay gi ne ndax amul la waxut. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Mandat xëy fësale. Lu jëm nag ci contrôle parrainage bi, yéen kaay gi di Le Mandat kon mu ngi wéy di artu opposition bi ngir ñu xam ne logiciel boobu leen ndax jotul gaa yi xoraat ko. Yéen kaay gi boo xëyee dellu soir ci loolu yi, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Réew mi Quotidien.
Yéen kaay gii di Réew mi xëyee dellu soir ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Yéen kaay gi ne PDS jamono ji dafa coincé, ndax gis nañu Karim Meïssa Wade waxoon na dina dellu soir fii ci biir réew mi. Te moom it Abdoulaye Wade ba tey yéeyul yàbbi ci kan moo war a wuutu Karim Wade su fekkente ne ñëwul ngir bokk ci élection présidentielle yi de. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye parti dem PDS jamono ji dañoo ndar képp. Noonu la ko yéen kaay gii di Réew mi xëyee fësal, Abdoulaye.
Source A lam ñu dikkee.
Waaw, bu dee yéen kaay gii di Source A dafa xëyee dellu soir ci démission kii di Aly Ngouille Ndiaye ci gouvernement bu Sénégal. Yéen kaay gi ne démission boobule ba tey président Macky Sall nangu ko. Yéen kaay gi ne moom président Macky Sall mu ngi nekk tax ay jéego su ko defee Aly Ngouille Ndiaye mën a dellu soit comme nu mu ko defee kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Révélation.
Yéen kaay gi ne Révélation ne Mame Boye Diao jamono ji wéet na, te dara warlu ko lu mooy déclaration de candidature am. Gannaaw nag bopp bu mu jëlee dogal kon wax ne dafay samp ndëndam bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, njiitu réew Macky Sall dafa jël dogal daal di koy jëlee ci Caisse de dépôt et de consignation. Ñu ne déet waaye mu jël kenn si ñoo xam ne daanaka ay boyam la ñu wër ay jamono, di Doura Baldé, kon daal di koy yóbbu fële ci LONASE. Ci jamono ji la sax mboolem maire yi nekk ci Kolda ñu ngi koy tàmbale woon ginnaaw. Yéen kaay gi di Révélation ci loolu la xëy dellu soir, Abdoulaye.
L'Observateur lam ñu dikkee.
Waaw, bu dee yéen kaay gi de L'Observateur dafa xëyee am ab taxaw seetlu jëmale ko ci nit ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon bàyyi faalu président Macky Sall ci plateau ci télévision yi di ko jëmal fu ne. Ñooñu nag ñoo wëlbatiku tàmbale am beneen discours gannaaw ba ñu jëlee dogal wax ne dañuy doon ay candidat ci élection présidentielle yi di ñëw. Yéen kaay gi nag neexul ba neexul, waaye te politique daal dafa doy waar. Yéen kaay gi ci loolu xëy dellu soit. Yéen kaay gi nag sol daalam dem fële ci Diofior sa dëkk ba, amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci poste de santé bu Diofior. Yéen kaay gi ne mbir yaa ngay yànq te waxtu wu nekk mën naa daanu ci kaw doomu aadama yi fa ne. Nee na salle de soins ya fa ne maara day tali, salle de patient yi naka noonu, de pansement yi naka noonu. Yéen kaay gi li ci gën a doy waar mooy ñi nga xam ne di patients yi dañuy daje sax ci benn salle d'hospitalisation. Mu nekk nag jafe-jafe yu tar yoo xam ne dëkk biir Diofior mu ngi koy jànkonteel ci wàllu santé, Abdoulaye.
Ma ngoog, 24 heures.
Waaw, bu dee yéen kaay gii di 24 heures dafa xëyee dellu siwaat ci épine électorale, maanaam bu ñu ko waxee maanaam ay jaanu dëgg yoo xam ne ni bu ñu deful nankoon dana feeñ ci élection yi lée. Ku ci mel ni Sonko ba tey jii Waxuñu ne dana bokk wala du bokk, waaye aussi équation la ci ki nga xam moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar. Waxi tamit ci interdiction caravane Gakou ak ay ñañoom. Amadou Ba mi nga xam ne gannaaw ba ñu ko tabb ba léegi gisuñu ci moom mu def benn yëngu-yëngu. Noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fisal.
Yéenekaay bi di Enquête, lu mu ñu enquête?
Yéenekaay gii di L'Enquête xëy dellusiwaat, amoon ab taxaw seetlu jëmale ko ci ëllëgu CEDEAO, gannaaw ba nga xam ne ni waa Burkina Faso, waa Mali ba ci waa Niger jël nañ jógal kon daal dafay génn taxawal seen kuréelu bopp. Ëllëgu nag CEDEAO, yéenekaay gi xëy na ci kàddu, jël na kàddu gi daal di koy jox ba Massiré Diop, moom journaliste nekk fële ca Mali. Thierno Niang aussi joxe na ci xalaatam, lépp mu ngi ci yéenekaay gi di L'Enquête, Abdoulaye.
Tribune, lam ñu gëstul?
Yéenekaay gi di La Tribune dafa xëyee dellu soit ci campagne électorale yi ñuy dëgmal. Campagne bi nañ jàpp ne dana ci fis loolu junniy milliards yi nga xam ne dugaloon nañ ko ci fond force Covid 19, te ñu gis ni dafa am daal ñu ko jël daal di koy luubal. Yéenekaay gi nag loolu nag nekkul loo xam ne Sénégal daañ ko gën a daañ ko fàtte, ba tax ñu jàpp ne campagne électorale bi 1000 milliards yooyu nga xam ne dañ koy luubal ci fond force Covid 19 dana ci tar lool. Noonu la ko yéenekaay gi di Tribune xëyee fësal.
Yéenekaay bi di Stade, lu mu fësal?
Ligue des champions yi tey ji lañ koy fas yéene tàmbali. Paris Saint-Germain dina laale ak Dortmund. Manchester City laale ak équipe bii di Étoile Rouge.
Yéenekaay bi di Suñu Lamb, fu mu jëm?
Taxaw ci Modou Lo mi nga xam ne jamono ji nit ku taxaw la, maanaam physiquement dafa taxaw, mentalement aussi il est fort. Yéen kaay gi ne moom Modou Lo ne fu mu yéenam ak bëgg-bëggam daal mooy fexe ba conserver titre bi lee. Neen daal bëgg na ba fii mooy ba muy dem à la retraite, maanaam bu muy làmb bàyyi làmb, titre roi des arènes ci loxoom lay ne.
Mangoog, ñu ngi koy jaajëfal Seydina Omar Ba mi ñu doon tënkal xëtu yéen.